Jërë ngeen jëf. Kaawal L'Observateur nee nañu moo am jamono ji ca nord bu Sénégal, dexuk Sénégal gi dagg dugg ca dëkk ba. Journal bi xëy na ci dellusiwaat ak ñun. Ay village yu bari ak ay tool yu bari, yéenekaay bi nee nañu ndox mi nangu na leen. Journal bi mi ngi ñuy wax it ñetti xale yu ñàkk seen bakkan ak lu ëpp 10 doomi aadama yu ci jëlee gu mi gaañu-gaañu. Tout tànk yi ñàkk seen bakkan, Le Quotidien nee nañu bokk na ci benn xale bu 7 at bu lab ca Kidira. Le Quotidien nee nañu waa Sayet nee nañuy tollee ca Bakel, bu dee 100 lañu, 90 yépp ñoo ngi ci biir ndox ma. Xamle nañu ñoom waa Sayet 500 hectares yu tool yu ndox mi nangu ca diwaanu Podor. Podor ba Bakel jàpp Tambacounda la fa journal Tribune seetlu moo di dex gu débordé dagg dugg ca dëkk ba, yàq fa lu bari. Ñi ca loodale yàqu la ca di séentu ñu wàllu leen, ñi leen war a wàllu xetti li leen far leen bandone ci ay abri yu ñu defaral seen bopp, ca la ñuy tàncalo. Dum ndox, dug lekk, du ay wanag yu ñu mën a suturloo. Loolu lépp yéenekaay bi nee nañu dara fa amul. Bari na ci askano ñoo xamante ne ji Tribune nee nañu ci biti ci la ñuy fanaan ba bët set. 200 000 doomi aadama, Source A nee nañu ñoo nekk ci fitna ca Dandemayo. Président bu mouvement Dandemayo émergent, ay kàddoom ci xët mu njëkk journal bii di Source A, muy sàkku ñu déclencher leen plan Orsec ngir ñu sëkk dëkk ba. Bu ñu ko mënul, ñu yónnee leen soldaar yi ngir ñu taxaw leen, ndax sonn nañu ba fa kanamu Yàlla. Journal Sud Quotidien moom xëy wogos dugg ci ndox mi, xuus ca bu baax a baax ngir di ñu nittali la am ca nord bu Sénégal jamono ji. Ñu jànge ci yéenekaay bi ñetti xale yu kërug ban daanu ci seen kaw ba ñu jaare ca faatu, ay élèves yu mënut a jànge ndax ndox mi moo leen wuute ca école yi. Village yi di Gurel Samba Ndama ak Mboyo, Sud Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne askano fa yeewoo am na ñenn ci ñoom ñu soldaar si jot a évacué. Li am ci tig-tigal boobee, Walf Quotidien nee nañu dafa tax jamono ji askano fa nekk, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi seet noo mën a mucce. Le Public nañu askan woowee ak loolee ñuy dund, buñ ci yaakaaree nguur gi, dóor nañu seen loxo ci ëkk. Journal bi bind ne jaaxle gi mi ngi gën di yokku ca Matam, di yokku ca Tamba, di yokku ca Ndar. Société civile bi ci réew mi, politique kat yi ci réew mi, mouvement citoyen yi ci réew mi, activiste yeeg journaliste yeeg lanceur d'alerte, ku ci nekk ci ñoom yaa ngi wax ba ñuy wax sax 8 milliards yu état bi génnee ngir taxawoo ko askan wa, ba yox président de la République Bassirou Diomaye Faye mu foor a dem tey ji ci àjjuma ji. Ci jamono jooji waa Pastef amuñu lenn lu ñuy xalaat lu dul naan dañuy woote ab meeting suba ci samedi ji ca Dakar Arena, mel ni ñu yëgul lu xew. Réew mi Quotidien di ñu yëgal ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi koy séntu ca Bakel ak ca Matam. Bu fa yeggee, journal bi nee nañu na waaj te xam ne dana fa fekk bagaano ñaxtu. Le Quotidien nañu mu des nag léegi ñu xam élection législative yi ñu jëm, maanaam fii ak weer, nu ñu koy lijjantee ca Podor, ca Matam, ca Bakel ak ca Tambacounda, ndax askan wa fa yeewoo fii ñu tollu tembe tal nañu leneen lu dul di wër di campagne baa ñu naan ñoo ngi génni woote. Bés bi Le Jour ne ko des na ci sàkk pexe nag, ndax tuxal wote yi moom du xalaat, tout sauf le report. Moom la yéenekaay bi bind ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu mooy budget Sénégal bi ñu war a wote, Assemblée nationale la war a jaar ngir ñu wote ko. Il faut que assemblée ba day ami député. Boole ceekit gis nañu ci réew mi ay projet ak i programme yu munta fexe ba tàmbalee ndax ñàkki député yi am ci réew mi, te loolee mënu tawee. Ñëwee ba tey ci xët mu njëkk journal Bés bi Le Jour, fekk fa kàdduy Abdoulaye Ndiaga Sylla, mu fay xam le ne moo ne day 2006 reporté nañu woon fi élection législative ci mbir mu gën a néew mbir mi xew jamono ji ca nord bu Sénégal. Élection législative yi ñu jëm, mbër yi ci war a soobu, kenn ci ñoom di Amadou Ba, mi ngi ci journal Les Échos. Moom premier ministre ba woon di Amadou Ba, Les Échos ne nañu moo ngi jàngal premier ministre bi fi nekk di Ousmane Sonko nan la ab premier ministre war a mel ak lan la ñuy xaar ci moom. Amadou Ba nee na ko mënoo jiiteeb équipe war a doxal ba noppi bëgg a dëkkee ay ñaxtooki njàmbat guddeeg bëccëg. Amadou Ba dolli ci ne bi ñuy jógee ci élection présidentielle, Yàlla def la ko neex, damaa toogoon ci sama ruq, jàpp sama njàmbur, ne tekk di xool. Dama jëloon congé, waaye congé ba jeex na, dellu siwaat na. Vox Populi nañu dellu si na ëndaale ay kurpañam. Moom borom kurpañ yi di Amadou Ba am na benn bu mu dóor gaañi ci Walf Quotidien. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Amadou Ba nee na ab gouvernement mëne su ko fal am ci moom yaakaar, di xaar ci moom mu lijjanti jafe-jafey askan wi. Gouvernement boobee bëgg a dëkkee ay joytu yu dul jeex ci kaw nit ñi.